Maanaam wóor na Serigne Touba Mbacke, su fekkee da ngaa bëgg a gis Madiambal Diagne bu Mali rek, Serigne Mali bi mooy Madiambal Diagne bu Mali. Waaw, xeetu ñàkk jom ji ma gis ci Serigne bi. Mais nag lii du fi gàcce de. Madiambal Diagne, ñun nit ñi ñoo amul jotam quoi. Moom jàpp ne nit ñi dañoo am jotam, amuñu sa jot de. Ñun dañoo focus ci leneen.
Régime bii mi ngi fi bëgg am 2 at yu mat, kenn demu ci procès.
Salaam salaam, ñu ngi leen di ziar bu baax. Man des fois damay xool xale jigéen Sénégal yi, ma ne est-ce que ñun mérité nañ xale jigéen yu mel nii? Parce que 90% bi amuñu xel. Ñoom comme ay mala yi dox, comme ay mala yi dox. Xoolal kii ponkalaaya mu toll fi, biiram bii muy mel ni bulu bonda, formam bu ñaaw bi, ah, mu taxaw si digg géew bi naan day lëmbal. Te 90% xale jigéen yi amuñu xam-xam, bariwuñu pexe. Xoolal li ma lay wax, ñi si bari pexe dañoo nax ñenn ñi di defar ay diw di ko jaay, enrichir seen kaw. Mais ñu si am xel dëgg, doo leen gis sax si programme yi ñàkk fayda yi. Billaay wallaay taalaay, en général da ngay gis yenn xale góor yi naan yéen da ngeen ñàkk, da ngeen soof, da ngeen bëgg fekk. Xoolal ñooñu ñoo xam liñ bëgg. Mais yenn xale jigéen ñi ñàkk fayda yi, foo leen fekk ñu ngi wër ay xew, ay tour de famille, ay tuuru mbaxalu saalu, ah, ay tuuru mbaxalu gerte. Da ngeen ñàkk fayda, yéen amoon classe. Yéen da ngeen yaakaar ne yéen àdduna lépp sexe la. Yéen da ngeen, yéen maanaam da ngeen tardé. Monde bi ñu ngi si beneen level, mais yéen foo leen fekk ñu ngi organiser ay sabar, ah, ay tànn béer, ah, ay simb, ah. Da ngeen ñàkk xorom, ñàkk fayda. Des fois dama leen xool, ah, dama leen di jéppi yéen si non c'est xale jigéen ñi.
Amu ci kenn koo xam ni sax ñi ci jàkkaarloo ko juge sax bariwul. Waaw, léegi nag nit ki bu fekkente ne da nga koo jiiñ ay milliards yu bari di daa def, nga jiiñ ko ay milliards yu bari, xëy xëy am na ñoo xam ne sax danoo nangu woon nanoo joxe caution. Mansour Faye nangu woon naa joxe caution, ñu ne ko duñ téye caution bi, xëy xëy bàyyi ko. Ay citoyen la nag di wax suñu xalaat. Xañ na justice moom, juge ba nag la muy décider moo ko xam, waaye citoyen bu nekkee ci réew am na droit waxee xalaatam. Juge ba nag la muy décider moo ko xam. Waaye yow loo xam ni ñëpp dañ cee amoon yaakaar sawar ci, da ngeen di xool bërki démb boo njaay démb xawma non bërki démb bin ne Ismaïla Madior Fall day wuy ji, mais kenn joxu ko yitte, kenn joxu ko yitte. Waaw, kenn joxu ko yitte, parce que mbir day am nu muy doxee, da ngay dem ba da nga ciy dàcc. Dàcc mooy découragé, da ngay dem ba da lay soof. Waaw, parce que tey bu nit demoon procès sax ñu àtte xam ni deful, ñu bàyyi ko à la rigueur. Mais 2 at kenn demul procès, ñëpp daanaka tey jii bi ñuy door a ñëw, ñu jàppoon ñëpp ña nga seeni kër. Ba ci dossier Madiambal Diagne bii, ñun ci jàppoon ñëpp, sëriñam bee ci des, sëriñam boobu sant Mbay dëkk Thiès moo ci des, moom dong moo ci des. Waaw, mais ñi ci des ñëpp ñibbi nañ seen kër. Waaw, te 2 ans foo ko def di def fi enquête, normalement heure bi war naa fekk ñu naan ña nga ca procès, daan na nit ki def na appel nangam ak nangam, donte kenn yéenewul kenn kaso, waaye mbir dafa wala leer. Nit boo ko dénkee bay dem, la nga ko dénk da koy leeral, da koy leeral. Waaw. Waaw, nit ki boo ko dénkee bu demee bay dem, il faut mu leeral. Mais di jàpp ay nit aussi di leen bàyyi sans procès, mais amul njariñ, amul njariñ. Moo tax ma ne bu ngeen Tax ma ne bu ngeen di Madiambal mu njibbi si ci réew mii, ñu ne defal nañ ko bracelet électronique, mandat d'arrêt moom buñ la ko lancé, boo duggee ci réew mi faaw ñu jàpp la, c'est normal. Buñ la lancé mandat d'arrêt, boo xisee dugg ci réew mi faaw ñu jàpp la quoi. Waaye buñ la Madiambal tey bu duggoon ci réew mi, ñu jàpp ko, téye ko une semaine wala 3 jours, ni takkal nañ ko bracelet électronique, bu mu leen bett, bu mu leen bett, parce que nag lu feeñ ci ngoroom nu yóoni cib sëy, comme que moom doomam yi ak jabar yi bàyyi nañ leen.
Sama gaay, sama gaay, li ma leen wax.
Ah gars yi.